Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wajal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawiru qalbi arshida. Gannaaw bu nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ndokkeel alamul islami yëpp fu ñu mën a nekk, ku ci nekk sa tur ak sa jëmm, di ci jiital xalifatul am li tariqatil muridiya, Cheikh Mamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mamadul Bachir, ak njabootu Cheikhul Xadim gépp. Noonu lañ koy baralee mbooleem kilifa turux fu mu mën a nekk ci Sénégal. Kooku fi wuutu, ñu ngi koy nuyu di ko wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Di leen ndokkeel yéen waa Feeling Dakar, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla barkel sunu gàmm gi nga xam ne jóge nañ ci, muy guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mbooleem lu Yàlla amal rek, Yàlla nga ko amale ci darajaam, mbooleem lu waaye am rek, yaa ngi ko amee ci buntam. Kon alhamdulilah, gannaaw bi nga xamee ni def nañ ko ci jàmm. Waaw, ala kulli haalin, doon na mbir boo xam ne ni ko ñëpp gisee, ñi metti na leen, ñi ku ne daal, ala kulli haalin mu ci commentaire nu nekk. Waaye daal dëgg-dëgg mbir la boo xam ne daal lu sensible la, ndax ñaare kër moom bari na fi, kër goo fi dem rek am na ay problème yoo xam ne du ñàkk, imma nit ñi dañ koy xam wala ñu ñàkk ko xam, wala ñenn ñi xam ko wala ñi si des duñ ko xam. Waaye lu ci nekk rek damay wax ne nañ ko waxtaane ci sutura ak xool loo xam ne luy defar la, moo gën di xambataal ak di yëkkati coow ak ñi nga xam ne ay taalibe lañ mel ni man di commentaire, di ci wax wax yu ñaaw ak yu demee noonu. Jàpp naa ne loolu gënul. Ñun ci islam lañ nekk. Daanaka Sénégal, bu ma ko sañee wax, mën naa ne 80% ci doomi Sénégal, ci ñi nekk ci islam, tasawuf la ñuy dund. Kon ñëpp ñoo bokk pas-pas. Ma jàppoon ne yu mel ni buy am, sunu kilifa yi ci réew mi war nañu mën a gisee wala ñu dox tànki jàmm ci suuf ci problème yu mel nii ak kër gu mu fi mën a amee. Sëgam dem nañ bay wax dialogue islamo-chrétien ngir lan? Diggante jullit yi ak chrétien yi, jàmm ak ratax-ratax am ci diggante bi. Yaakaar naa loolu ci ñun suñu biir la gën a yàlla, ndax da ngay faral di gis ñoo xam ne dunduñ tasawuf, dinañuy faral di wax ne ñooñ tasawuf ci Sénégal jibowuñ seen biir. Loolu nag ñun ñoo ko war a xeex, rawatina njëkk suñu kilifa yi di ci dox ay médiation, tànki jàmm. Ndax ku ci nekk Sénégal, damay faral di wax ne koo ci gis lu màgg màgg doon kilifa, am na kum sedd cër, wala am na kum rus, wala am na koo xam ne bu ko ñaanee njëkk mu may ko. Ndax Sëñ Moustapha, li ma mën a seere ci moom mooy nit la koo xam ne ñaar ñu baax ko jur, mu ñettel leen, te lépp lu ñu doyee koo xam ne cheikhul murabbi nga, loolu yëpp mën naa ne bokk na daje ci moom. Bu dee jàng, jàng na téere Yàlla bi. Bu dee xam lu diineem, xam na ko xam bu wér. Bu dee yoon bi ñu def pour yare, gis nañ résultat yi nga xam ne mu ngi koy def ci yar ay ndaw, dégg nga. Bu dee it ay résultats yoo xam ne ñim defar ñu ngi defare, ku ne gis na ko. Kon ala kulli haal, lii dama jàpp ne bu amee, jarul kenn ci famille bi di ci wax wax bu ñaaw, wala keneen, wala taalib, wala kenn. Lii aw sas la, te mu doon exemple ci suñ kilifa yi. Yu mel nii bu amatee, ñu ci am tànk yoo xam ne dañ ko ci taxaw, mooy tànku dox jàmm, parce que sunu maam ñu baax ñi dox boobu lañ daan dox. Lépp loo xam ne gis nañ mu dal ci benn kër wala ñu bëgg a indil fitna kenn, Da nga gis ay médiation am ci ay kilifa yoo xam ne dañ def intervention ba jàmm dox ci. Da ngay xool par exemple diggante Alaaji Abdoulaye Niass bi waajuru Cheikh Ibrahima Niass, diggante ak tubaab bi, bi mu ñagasee, Alaaji Malick dox na ci tànku jàmm. Mooy lan? Xamal tubaab bi dëgg-dëgg kii mooy kan ak lan mooy doxam ci lislaam. Doonul koo xam ne nitu fitna la, wala ku mën a yee fitna, wala koo xam ne dafa féeterlu wala yu mel noonu. Da ngeen bokkul yoon, moom lii la opté, yéen ngeen opté nii. Xam leen ni daal kii daal nit la ku baax, ba tubaab yi gindiku ci moom, mu amaat place am bi nga xam ne moom la amoon fii ci dëkk bi. Encore une fois daal, bu ma sañoon, képp ku ci wax nga wax ci jàmm, ndax lépp kër Seydi Hadji Malick la. Sëñ Moustapha Sy mënuñu wax ba sëñ Mbaye Sy Mansour du doon wajuram. Sëñ Mbaye Sy Mansour mënuñoo wax ba sëñ Moustapha Sy doon doomam. Loolu Yàlla moo ko dogal, am na ba noppi, dégg nga. Te Seydi Hadji Malick liggéey na fi Sénégal liggéey boo xam lu rëy loo xam ne lu mel nii du mérite muy am këram. Kon saa bu amee lu gaaw gaaw, kilifa yi ci boppam war nañ gis suuf, xool luy rattaxal ak luy indi jàmm, parce que seytaane ñaare fu mu xajul rek fa lay dugg, wala foo xam ne gis nañ liggéeyu mag yi mu ngi fa yaatal yaatu rek, seytaane di fa prox noonu di yàq ay xel ba yenn yi di am. Ala kulli haal, lii daal lañ ne woon dañ ko ci sànni ci wàllu woowu.
People et sport, politique, Feeling Dakar, yaa ngi Feeling
Bëri na ala kulli haal, loolu moom lu fréquent la ci ñun, ndax daanaka baraana lu bari loo xam ne day xew, yàgg nañ di ko gis ci nelaw, ñu déclaré ko, wax ko, nga xam ne saa bu ñu ko waxee duñ ci am gàcce. Gis nga loolu, ku ne gis na ko, programme Idrissa Seck bi ci élection yi. Daanaka waxoon naa ko fi 8 weer avant élection yi di ñëw, ci popularité am ak niñ ma wone loo xam ne bu fa demoon Yàlla jox ko réew mi, réew mi ngi ci kawam, réew mi ngi ci loxom. Te ku ne gisoon na ne amoon na popularité boo xam ne élection yi amoon na ci cër pour toog ci place su réew mi. Semaine élection yi tamit waxoon naa ne ñaari barab yi ma ko waxoon demut, waaye barabu ndox, ñaari barabu ndox yi, bu fa demee réew mi ngi ci loxoom, bu fa demut dana perte élection yi ci premier tour. Loolu ku ne gis na ko ci, mu ngi ci internet bi. Dégg nga problème Aïda Diallo yi, boo gisee ma ci daan wax, bokk na ci yuñ mënaan woon rek ma génn wax ko, ba da ngay gis ne Yàlla du la ci gàcceel boo ci toppee rek da nga gis. Parce que koo xam ne da ngay liggéey ci course, di liggéey ci tur Yàlla, liggéey ci mbir rawaan, ñaare dafa yomb loolu di la ñëwal, ngay xam loo xam ne ñëwagut. Murit moom lii tax nit doon ko, yàgg naa ko wax, mooy ndigal. Bañ na ko ba ngay jébbalu la nga naan loo ma digal ci lu baax ma def ko, loo ma tere ci lu bon ma ba ko. Képp koo xam ne nag da nga ne da ngay tuddoo murit, ñu digal la defoo, ñu tere la nga bañ, yaa boole sa bopp ci murit, waaye bokkoo ci murit. Ndax murit dafa am ay charte boo ci dugg. Ci yoon wi nag baaxuwuñ jigéen di fi jiite, loolu ñëpp xam nañ ko. Te it li may wax lu gàtt rek mooy wax ja Sëñ Tuubaa waxoon: dawlatul baatili saa wa dawlatul haqqi ila saa, alhaqu saabitun wa amal baatilu fa in ala fa zaayun fa saafilu. Sëñ Tuubaa dafa ne lépp lu waay di taxawal ci pexe, mu ne xamal ne lu mu yàgg-yàgg wala way na ala, donte kawe na wala donte yëkkatiku na, xam ne ndax saa lay mujje te pënd lay doon. Mooy nit mën naa taxawal dara nekk ci jayu seytaane, jàpp ne mu ngi ci dëgg te ci ay fen la nekk. Mu ne kooku da nga koy seetaan rek, mbir mi lu mu yëkkati ko yëkkati naax saa lay mujj te pënd lay doon. Loolu bañ ko dalee wax yàgg na, xam nañ ni mbiram du dem fenn, te la preuve ku ne gis na ko, mbooloom yokkul, day wàññeeku rek, nit ñee ngi daw di bàyyi, parce que lii damay wax ne du ñàkk. Mboolem ku baax ku fi mës a jóge sa ginnaaw léeg-léeg dana am rëng-rëng, ñenn ñi dañuy gëlëm, ñenn ñi Nit ñi dévier leen, sa espion yi nga xam ne ñoo nekk ci kër sëriñ si. Bu ko defee duñ xam, ñu dem topp lu ñu war a topp ngir ak ñàkk xam. Waaye Yàlla moom, damay wax ne inna Allaha ma sabirin. Nit ki moom boo muñee rek tuuti rek, léegi Yàlla ànd ak yow. Te ku ne gis na ko, ndax suñu saal bu nekkutoon ci ndigal, ndigal yi di rot ci kawam du ko jot. Waaw, loolu la daal.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information.